Ngeen bàyyi dem bi di tasaare feebar bi ci Sénégal. Ñun dañoo sonn, ñun Sénégal yi dañoo sonn, dañoo bëgg a tàggoog feebar bi, dañ ko bëgg a liquider mu tegee ko te ñu delluwaat suñuy activité. Ñun dañoo sonn, ñun Sénégalais yi, ngir Yàlla war a suuli Bawol Bawol yi, toog leen seen dëkk. Dëgër bopp baaxut, dëgër bopp day yokk feebar, dëgër bopp day gën a yokk mbir mi. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Feebar bi kenn tegu ko kenn, Yàlla moo ko wàccee ci àdduna bi. Sénégal tegu ko boppam, États-Unis tegu ko boppam, Maroc tegu ko boppam, France tegu ko boppam. Feebar bi Yàlla moo ko wàccee ci àdduna bi, mu daj këpp àdduna bi. Kun feebar bi su duggee Bawol, du question man maa ko fa dugal wala Macky Sall wala keneen wala keneen. Feebar bi su duggee biir Bawol, Yàlla moo ko fa dugal. Jarul muy naqadi kenn, te Yàlla moom dugal ko fa. Suñ wàccee suñu bopp, diis Yàlla suñu soxla, Yàlla dinañu dimbale ba feebar bi génnaat biir Bawol. Mais lan moo fi jar nga yor feebar bi di bëtt ci yooni suuf yi, di clandestin, bañ jàpp la, bañ la jàppee fekk wàll nga ko ay nit yu bëri. Xoola tey Nioro, ñaata famille lañ def quarantaine te seen yoon nekku ci, ay innocent lañ, benn waaye ko yor ñëw wàll ko, ñoom ñëpp ñu def leen quarantaine di xool ndax am nañ ko. Mais tey jii sonalul njaboot googu, yoralu leen àq. Tey su toogoon dëkkam, ñu xool ko, gis ko, faj ko foofu mu ko amee, est-ce que dana ko transformé ba ko yóbbu Tiwaawan wala di ko yóbbu Mbuur wala di ko yóbbu Kaolack? Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Ñun Sénégalais yi am na loo xam ne dañ ko war a moytu. Gis nga, patriotisme bi dafa war di daw suñu yaram, parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk. Kenn tenewu fi kenn, kenn gënu fi kenn, kenn moomul Sénégal, ñun ñëpp ko bokk. Su feebar ñëwee, ku ci nekk na ci am taxawaay bu gën a rafet. Man su ma ci amee taxawaay bu rafet, sama morom am ci taxawaay bu rafet, sama morom am ci taxawaay bu rafet, feebar bi mën nañ koo xeex taf taf mu jeex, jógee ko fi, ñu delluwaat suñu liggéey. Mais ku ci nekk di jéem a jaay naafiq, ku ci nekk di jéem a jaay par parloo, ku ci nekk di jéem a fëgg sa dënn, te soo fëggee sa dënn mënoo dara. Yàlla mi yebal coronavirus, coronavirus ñëw jaaxal àdduna bi, première puissance yi. Sénégal réew bu ndaw la, dëkk yëpp coronavirus di jooyloo, di fa rey ay cent cent cent. Barke Alxuraani karim, loolu xajul Sénégal, loolu xajul Sénégal. Nañ leen dawal yërmande, nañ leen dawal yërmande. Dëkk yi ko amut, ñu jéem a dawal yërmande, fexe ba dëkk yooyu bu fa coronavirus bi dugg. Nañ leen def loolu ngir Yàlla. Buuxante bi, xëccoo bi, saagante bi, xasante bi, loolu yëpp jaru ko. Lii Yàlla moo ñu ko teg, kenn teguñu ko ku dul Yàlla. Man du ma coronavirus, du ma ko balaame kenn, du ma taxaw kenn ne la yow yaa fi indi coronavirus si àdduna bi. Man loolu du ma ko wax, parce que man xam naa ne bàkkaar yi am ci àdduna bi ak bàkkaar yi am ci suuf si, àdduna bi mérito na am lu toll ni coronavirus. Àdduna bi mérito na ko. Coronavirus su wàccee si kaw suuf, mérite la.
Tubaab yi la, dañ ko pare pour noot Afrique, dañoo pare. Gis ngeen Macky Sall, billaahi mun naa ko gëñ ci Alxuraan. Macky Sall nit ku bon la, nit ku yées la, moo gën a bon ci président yu mos a jaar Sénégal, barke Alxuraan yi karim. Gis ngeen vaccin yi nii, billaahi su ngeen dof doloo ba ñàkk ko seen doom yi, wala yéen ngeen ñàkk ko, wala yéen ngeen pikiru ko, billaahi dana leen coûter cher. Lu leer laa leen di tegal. Gis ngeen Macky bëggul ñi, bëggul doomu Sénégalais yi, bëggul réew mi, parce que gis nga coronavirus bi mu ñuy imposer, di ñu ko gëmloo nii, coronavirus amul, ay fen la, ay kàcc la, du dëgg. Macky Sall dafa am ci programme bu mu nekk di ci jëm ak Sénégalais yi, te billaahi bés bu ci yeggee dana leen coûter cher trop trop trop. Bañ leen a jug, bañ leen a taxaw, bañ leen a génn ngeen wax. Gis ngeen ñun def, ñun dañoo nekk ay doomu aadama yoo xam ne ñun lépp lu ñu teg rek dañuy taxaw di ko nangu. Ñun dañ leen def nekk population yaacaaral fi yaa fus toog rek luñ ñiw. Gis ngeen su ngeen dégloo rek li Macky Sall di wax rek, automatiquement su fekkee am ngeen xel da ngeen xam ne Macky ci li muy wax mooy programme nasaraan si, parce que tubaab yi lay jàppal tànk. Parce que gis ngeen niveau ordre mondial bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey, complot ci bëgg koo teg ci àdduna bi. Wallaahi képp koo xam ne pikiru nga, soo dof dofloo dootoo amati doom ba àdduna di tukki. Su fekkee góor nga, soo dof dofloo xolal sa ngóora fa lay jaaree yàqu. Su fekkee xale nga, soo dof dofloo da ngay gàtt fan. Lu Leer laa lay wax, loolu tax ñu programme ñàkk yi pour di ko ñàkk doomu aadama yi. Te képp koo xam ne bëgg nga fan, bëgg nga wér gi yaram, bëgg nga di jur ay doom, Macky Sall ñàkk yi muy wax di ko imposer Sénégalais naan pere na pour jox ko Sénégalais yi, lànk leen bañ leen ba tëdd ci suuf. Man de samay njaboot duñ ko def, man de duma ñàkku, man de sama yaay ak sama baay ak samay doom ak sama waa kër kenn du ci ñàkku, ñàkk yi kenn du ko ci def. Te Sénégalais yëpp suñu amee fulla na kenn ku ci nekk taxaw dëggal sa bopp na doo ñàkku, ñàkku yi du jàll. Te ñoom pere nañ ko, France pere nañ ko. Te gis ngeen tubaab yi nga xam ne sax ñoom ñoo defar ñàkk yi na dañ koy def ñoom pour ñoom seen bopp ñu ngi koy xeex. Gi nga soo demee France ne nii guddeeg bëccëg ñu ngi taali puno naan ñàkk yi duñ ko def, te du dëgg. Dafa am luñ préparé ci àdduna bi pour def ko. Yeewu leen ngir Yàlla, yéen Sénégalais, yeewu leen. Nee naa leen Macky